بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo site bu am solo bi di Jàmm ji Info. Jàmm ji Info, nu mu koy doxalee saa su ne, rawatina tey ci bésu 18 safar. Buñ ko waxee, xel yëpp day demaat ci jëmm ju tedd yi, ku baax kile di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag fii ñu toog, yaakaar naa ni keppaar bi, buñ ko waxee nam saa su ne gis nañ Jàmm ji Info, saa su ne fii lay tàmbalee jotaayam, muy Daarul Minam. Daarul Minam, buñ ko waxee fii ci diwaan bi nga xamante ni buñ ko tuddee tudd Cheikh Mouhamadul Bachir, Sëriñ Bassirou Mbacké. Waaye nag di ubbee suñuy kàddu di ñaanal ku tedd ki, xalifatul am di tarixa muridiya, Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleeg njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Ñoo ngi leen di ziar, di ndokkeel ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine mi nga xam ni tey gis nañu taxawaay bi nga xam ni sa at bu jot ci 18 safar rek ndam rek ak yokkute, di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag mu mel ni tey ñoo ngi fii nga xamante ni tey keppaar gi ñu toog, nee naa leen fii sunu kër la. Ñun lépp lu nu am fii lañu ko amee, muy Daarul Minam. Daarul Minam gii nag tey kër maam Thierno Mbacke, sëriñ maam Thierno Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke. Waaye nag tey daa ngeen gis at gu jot kaddu gi dinay jug, waaye tey xat-xataay bi gis nañ ko, waaye taxawaay bu am solo bi mbokku taalibe yi suba ba léegi ñu ngi ñëw di ziar si. Waaye tey nag mu jox ñu ndigal, tey ñu toog ak tey doom gi nga xam ne tey muy sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ maam Thierno Mbacke, moom la ñu toogal nii tey, mu fas yéene ki yëkkati kaddu. Mbacke balay sa, ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel ci 18 safar bi tey, ci bés bu sell bu tedd bi di ndamab lislaam. Mbacke, di la wax salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, Cheikh Amadou Lamine Mouhamadul Muntaqa sax bu la neexee. Kon ñoo ngi leen ziyaara bu baax, di leen nuyu bu baax itam, di leen ndokkeel, di leen nuyu ci turu sëriñ Maam Thierno moom Cheikh Amadou Muntaqa mi nga xam ne jotaay bi moom lañ ko miine woon at yii yëpp, kàddoom lañ ciy dégg, jëmmam lañ ciy gis. Jamono rek moo indi xat-xat ba tey mel ne jamono mayewu ko, waaye it mu fekk nu fi, mu joxe ci ndigal itam. Kon ñu ci sant Yàlla ci loolu bu baax, di sant waa Jàmm ji FM yëpp wala Jàmm ji Info yëpp, di leen nuyu, di leen tatagal ci kër gi, di leen wax ne seen kër ak si nañ seen kër ak si nañ seen barab. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu itam kilifa gi nga xam ne nag mooy Cheikh Amadou Mountakha, man mooy kilifa barab bi, waaye di kilifa buntu kër Sëriñ Tuubaa yëpp, di ko nuyu, di ko ndokkeel ci bisub Sëriñ Tuubaa bi, ñaan bu baax suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko, te boole nu fi bàyyi nun ñëpp itam te wéral nu ba lim naal yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mooy tool bu lislaam bi rek ñoŋ lépp, suñu borom may ko kattanu mu àggalee ko ni mu ko bëggee ci daraja Cheikhul Khadim, tañ fekkee te tal te boo ànd ko moom. Di nuyu Cheikh Moustapha Mbaye ñi nga xam ne it yàgg ngeen ko ci miin ci jotaay bi, mooy itam muy jàmbaar. Xam naa dama ko jëlee ci waañ wa rek tey moom moo tax, waaye alhamdulilah. Yaa jërëjëf, tabarkàlla. Loolu noonu la demee. Màggal gi moom, ni ko sëriñ bi baaxoo waxee rek, moom bis la boo xam ne bisu fàttaliku la, bisu ñaan la, waaye nag loolu lépp la ko lal mooy cant, sant. Xam ngeen ne sant daa am martaba mu rëy ci lislaam, ndax moo demee ci lislaam, ci alquran, da nga fekk mu koy digle, di ca soññee, di wax ne dee leen sant. Ba ci yàgg sax mu ne xam naa ne sant yombut, moo tax xam naa ne ñu néew a néew ñoo ko ci man ci yéen. Saytaane sax léeg-léeg bu bëggee jekku nit ki, day fexe ba du gis ndimbalul Yàlla yee xéewal yi. Te wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ko defee, bu ko jaam bi gisul rek, du ko sant, mooy du delloo njekk li. Te xam nga loolu nit sax Bu la defalee lu baax delloo woo ko, mën na laa mere. Kon ci loolu ngay xamee darajab sant ak dayoom. Yoon sansam doonoon ko fonk, daana julli ba ay tànkam neewi. Buñ ko laajee mu ne ah, man kat xanaa bu dul dara itam dëgg la naam, Yàlla jéggal na ma samay bakkaar yu njëkk yu mujj, ni ngeen ko ni ko Alxuraan waxe, ñu ko doon fàttali. Waaye xanaa kon boog danaa jëf jëf joo xam ne dama ci sant. Kon i'malu aala Daawuda shukra, yoon Alxuraan itam daa waxoon ne na ngeen ni jëf ci ak sant ngir ak sant. Mu mel ne loolu kon ñu mën cee jàngate ne bis bii bi ko sëriñ bi li waral sëriñ bi taxawal ko, ku ne xam na ko, mooy ku jóg Yàlla rek ñor ko, lislaam rek ñor ko, mu jóg ngir taxawal ko. Am ñu taxaw fee ne ko du ci dal, moom it mu jàpp fi mu jàpp te Yàlla rek tax, waaye di ko defee xam-xam ak ragal Yàlla, di yar nit ñi, di leen teg ci yoonu lislaam. Ñu ñëw ne ko coppet yóbbu fi barab booba it, coppet googee ñu ko def yóbbu fi barab, su fekkonte ne ànd nañ ci yéen a ju rafet, kon Yàlla dana leen ci fay ni muy fayee ñi koy liggéeyal, ndax moom loolu rek la bëggoon, beru fi mu beru ba mën a liggéeyal Yàlla. Kon ñoom dañ ko defal li mu bëgg. Loolee nag ginnaaw moom la bëgg, bu ñu la defalee su moom, bu la defalee li nga gën a bëgg, dañ ko ciy sant. Kon loolu moo indi bis bi, moo indi cant gi ñu nga xam ne moom la ñuy taxawee. Waaye nag kenn ku ne xam ne sant it ni ko Alxuraan waxe, i'malu, kon sant jëf la, waaye sant it wax la. Wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddith. Fa haddith jooju mooy na nga koy waxtaane ngir wane ci santuk Yàlla. Loolu sëñ bi def na ko defa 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 def ba kenn xamut moom loolu fu mu toll. Mu àgg nag ci cantuk jëf, naka jekk boole na ko wax ji, waaye jëf ji nag da caa àgg ne nag nañ ñëw jëf le ma ci cant googu. Jëf jooju nag moo waral ñun ñëpp ñu daje. Jëf ji it jàng Alxuraan ca la bokk, tudd Yàlla ca la bokk, waxtaane gaa yu baax yi ca la bokk, diglu waxtaane gaa yu baax yi ca la bokk. Lii ñuy def di fàttaliwaat nit ñi bis bii li ko tax a jóg it ngir wane ci xéewal yi suñu Borom defal Sëriñ Tuubaa, loolu itam ci xeeti cant yi la bokk. Waaye bernde yii ñu ci joxe it ci xeeti cant gi la bokk, jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo ci xeeti cant yi la bokk. Kon tey bisub cant la, bisub cant la, cant sant Yàlla, sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla. Waaye nag ñun itam ñu sañ cee laafaale sant le sant Sëriñ Tuubaa, ñun itam ñu sant sëriñ bi, waaye sant la sëriñ bi Yàlla itam. Waaw, kon loolu moo waral bis bi. Kenn ku ne ci ñun itam war na cee am taxawaay bu rafet, te mooy taxawaayu taalibe, mooy taxawaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañ koy defee noonu. Te mooy foo xam ne nii daal ab murid nekk na fa, wala ku aju ci man, wala koo xam ne mbégam sama mbég la. Loolu nag moo gën a yaatu, loolu moom yaatu na lool daal. Koo xam ne daal mbégam sama mbég la, bu bis bi ak seetee na ma ci sant Yàlla, sant la Yàlla. Cant gi it mu dugal ci lu am solo, mooy li ñuy wax infaq fi sabilillah. Masalu lazina yunfiquna amwaalahum, loolu moom ñëw na Alxuraan lu am solo, ak loo xam ne Alxuraan da ciy digle ne nañuy infaq ci yoonu Yàlla. Loolu nag anam yëpp la, ndax màggal gi boo xoolee xeeti infaq yëpp, xeeti joxe ci yoonu Yàlla lu bari da nga koy gis ne am na ci. Waaye nag mu amaat beneen bu ci gën a ràññu ko nag, mooy joxe aw ñam, te bokk na ci yett yi yoon sansa wax ne ñoo gën ci li jullit bi di def ginnaaw bi mu defee ay farataam ba noppi. Kon loolu it di ci lu am solo, moo tax ba mu koy digle mu ne bu bis bi ak seetee, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waay man rek na ma ko ci defal, sant lee ma ko Yàlla. Ndax nit buy sant bokk na ca la mën a sant, mooy mu feex ne ba wane mbégteem ci jaami Yàlla yi. Waaw, loolu kon moo andi loolu. Kon ñun ñëpp war nañ caa taxaw, war nañ caa góorgóorlu te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ci. Waaw, loolu daal mooy bés bi, mooy taxawaay biñ ci war a amee. Waaw, di ñaan daal suñu Borom defal nu kàttanu ñu mën koo taxawee ni ko sëñ bi bëggee. Waaw, ndax noonu rek la amee solo nag, ni ko sëñ bi bëggee rek. Waaw, ni ko sëñ bi bëggee rek, noonu rek la amee solo.
Mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Mame Thierno Mbacké moom Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Xam naa duñu la téye ndax xat-xat bi, waaye benn kàddu rek xëy na wax ci du yomb. Saa su màggal gi tollee fii rek dañuy jël benn rek, maanaam dañuy wax rek ak mais kenn ko xam ne rek royuwaay. Tey dama jël tey Sëriñ Mame Thierno Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xëy na wax ci sa waajur yombul. Tey bu ma la doon laaj tey kan mooy sëñ Mame Thierno, tey loo ñu tontu ci kàddu gu gàtt?
Waaw, loolu de moom ginnaaw yaa ko wax moom moo tax yombut. Waaw, loolu de yombut dara sax. Waaye nag fii moom Yàlla daa dogal ku ne mën naa wax ci ku ne, Ndax li dox sunuy diggante ak ab sëriñ ak taalibe rek la. Loolu moom ab sëriñ sañ naa wax ci taalibe, donte jafe na lool, waaye daal li tënk yëf yi daal mooy da ngay jàpp ne rek népp noo xam ne suñu borom diglee na ko ci nit war koo doxe digganteem ak jaami Yàlla yi, loola moom mën ngaa jàpp ne noo loolu am na. Jaami Yàlla yi nag ñëpp a nga ci biir, sa njabootu bopp nga ci biir, say bokki taalibe nga ci biir, ña la Yàlla booleel ci ak taalibe ña nga ci biir, ña nga bokkulut lislaam sax ña nga ci biir. Kon daal na nga jàpp ne ñëpp nu nit war a doxee digganteem ak boromam, war caa góorgóorlu kem kàttanam, war koo doxee digganteem ak aw nit, war kaa góorgóorlu kem kàttanam, loolee daal ma nga ca. Loolu rek ma ci ñaan. La ñun nag la jee suñu wàllu bopp mooy ñu ñaanal ko suñu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi, bàyyi ko fi lool, mu nekk ci suñu kanam, ñu yàgg a topp ci ginnaawam di jëfe itam wassayna al insaana bi walidayhi husna. Loolu Yàlla nañu ko suñu borom kattanale. Loolu nag suñu ñaanu bopp la, loo xam ne ñooy dagaan ci suñu borom mu may ñu loolee mu diggée ne nañ ko def, ñu koy dagaan, di ko ñaan, di ko yalwaan, di ko saraxu, mu may ñu tawfiix ak kattan ak ndimbalul nu mën koo defee noonu ba moom itam xolam mën a set.
Mbacke, xanaa kàddu tàggatoo rek, kàddu gi nga xamante rek la ñuy tàggatoo ak yow rek, dañu lay bàyyi nga joxe ci kàddu gi rek, rawatina rek ci bés bu màgg bu tedd bi, looy tàggoo mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf. Kàddu yi de moom tàggatoo la, waaye du tàggatoo, mooy fàttalee ak soññee rek lii nga xam ne daal moo nu fi indi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yaar yooyu daal moom lu ca waay man na xam ne yëmut ci bis bi. Sëñ bi itam waxtoom yépp ay cant la, te it daa xam jota dig doomu aadama, xam doye dig doomu aadama, moo tax mu sàkk bis boo xam ne da ci awoo ñëpp, waaye moom bu sañoon ñëpp, bis yëpp, waxtu yëpp, noo yëpp, saa yëpp, nit ñi ñëw di ko sant la Yàlla. Kon buñ ca ñun murit moom, ñun taalibe moom, bu ñu xamee loolu buñ ca jóg mukk, loolu rek moo ci am solo.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني.
Cey Sëriñ Tuuba.